Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Di leen masaw parce que Sénégal, képp ku fi nekk tey jii rek mat nga masaw. Sénégal, képp ku fi am xarit wala mbokk rek sax mat nga masaw ngir tiis bi nga xam ni kenn nit rek moo ko bëgg a teg askanu lëmm, muy Macky Sall. Ñoo ngi leen di ziar bu baax. Bëggoon def nag live bu gàtt ndax waxtu wi dootul waxtu ay wax, ci waxtu jëf lañu toll. Ndax lees mën a théoriser théoriser ba am équipe, def say qualification ba qualifier Coupe du monde, ba ñu jox la sa programme ba nga dugg ci terrain bi, wax ji danga koy wàññi, jëf moo fi des. Te it ñoo xam ni liñ ñu santoon aussi mooy jëf. Alxuraan li muy gudd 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 gudd, boo ko toppee ba ci des, ndigal loolu dong la ñu Yàlla jox mooy ihmaloo, jëf leen, jëf, jëf leen. Alors kon su fekkee toll nañ ci situation bi ñu toll, dafay am solo ci ñu gàttal wax yi. Waxtaan bi nag ci ñaari poñ rek la jëm. Benn poñ bu njëkk bi mooy la responsabilité du croyant, nit ki nga xam ne gëm na. Gëm nag dafa am ay charte, du soxla sax ma ciy delsi ndax yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko. Képp koo xam ni gëm nga Yàlla, gëm nga malaaka yi, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna ahadin min rusulihi wa qaalu samihna wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, ila axiri ila axiri ayat ba ya ca tege tege ci. Kon ku gëm Yàlla, gëm malaaka yi, muy am na yeneen créature ci yeneen i dimension, gëm téere yi, waxul téere bi, téere yi, téere yi nga xam ni Yàlla moo ko wàcce, gëm yonentam yi, ndaw yi nga xam ne yónni na leen, te doo def benn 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 teqale, benn parparloo doo ko def ci seen biir, ndax ndawi Yàlla lañ, dangay màndu ci ñoom ñëpp te gëm leen. Loolu nag, wa anna lazi jaa bi sayyidina Muhammadun xaqun, wa anna aljannata xaqun, wa anna naara xaqun, wa anna sirata atiyatun la rayba fiha, wa anna Allaha yab'asu man fil xubur. Kooku ko def, sa ngëm mat na, sa njulit wér na. Léegi ki gëm, ñun suñu gëmee, gëm ni téere boobu, téere bi nga xam ne moo mujj wàcc, dafa tënk wane ni Yàlla moo yebaloon ñu njëkk na, moo wàcce woon téere yu njëkk ya, tey jii moo ñëw di matal loolu lépp. Seen synthèse, mboole seen kàddoom yépp nekk ci biir téere bi, muy téere bi mat. Téere boobu ñu jàng ci borom bi xamal ñu ne ñun ñooy ki ko wuutu ci kaw suuf. Nit mooy wuutu Yàlla ci kaw suuf. Bi mu amee projet bi, gaaral na ko malaaka yi sax ni leen damay wàcce doomu aadama ci kaw suuf. Xam nga Yàlla julliwul, wóorul. Kon nan la ñuy wuutoo Yàlla ci kaw suuf? Débat la boo xam ne war nañ ko teg ci pénc mi. Wuutu Yàlla ci kaw suuf responsabilité la. Mu xamal ñu ni na ngeen fexe it ba bu nu yàq suuf. Wala tufsidu fil ard ba'da islaahiha, fexe leen ba suuf bu mu yàqu. Kon loolu dañu ci avertir, nit ñi war ko def, war ko bàyyi xel, xam ni kon seetaan yàq suuf ak mooy Yàlla la. Ñooñu nga xam ne nag ñoom la Yàlla wàcce ci kaw suuf, borom bi xamal ñu ni yéen kat ñaari kuréel la. Yéen doomu aadama nga xam ne yéen a may wutu, da ngeen di séddoo ñaari kuréel. Ñii dañoo gëm, ñii weddi. Ñi gëm nag ñoo ma tax di wax. Ñi gëm, te tudd naa ko sànq ci sama njalbeenu wax, ñi gëm nga xam ni gëm nañ Yàlla, gëm nañ bis penc ba.
Dañu am responsabilité ci kaw suuf. Borom bi xamal ñu ni yéen ñi gëm, benn kuréel bi weddi, du ñu denc di leen xeex ba bu ñu ko mënee ngeen murtat, ngeen murtat. Lii Alxuraan a ko wax. Duñ denc di leen xeex ba bu ñu ko mënee ñoom dañuy génn ci diine, ñu murtat. Léegi mbokk yi, damay laaj rek, kon waxu Yàlla jooju nañ lañ ko def? Est-ce que kuréel bi weddi woon dañoo bàyyee xeex? Duñ denc di leen xeex lañ wax. Est-ce que dañ ñoo bàyyee xeex? Déedéet, bàyyiwuñ ñoo xeex de. Kon duñ denc duñ di leen xeex wala bokk lañ bëggoon ci duñ day ci ñun dañ koo am, mooy dañ ñoo génn ci wala iyaazu billaahi, wala iyaazu billaahi. Muy baat boobu murtad, wax Yàlla la. Kon ou bien ñaari yëf a mën a nekk: ou bien li Yàlla wax mi ngi wéy ba tey, ñoom ñoo ngi ñuy xeex, ñoo xamul ni ñuy xeexe, ñoo xamul fi ñuy jaar, wa illa lañ bëggoon ci ñun am nañ ko. Alors lu mel noonu nag su amee, gis naa sax ay benn intervention bu ma defoon fële ci Sans Limite, yaakaar naa nit ñi am luñ ci dagg. Ma préciser bu baax it ni li ci nit ñi dagg, ña ko dagg ñoom la engagé, waaye la ma doon wax lu gudd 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 la. Kuy déglu da ngay dem déglu li ma wax lépp. Loola nag li ma ci dolliwaat lu tuuti rek la, mooy diiney lislaam kenn moomu ko, kenn jagoowu ko, ñun ñëpp dañ koo bokk. Seydina Ababacar Siddiq bi mu ñëwee di dugg ci lislaam, yonent bi daf koo xamal ni ko li ma ci war moo la ci war. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy kilifa gu mag gi wax na àndandoom bii di saxaaba bi ni ko li ma war moo la war. Kon dafa mel ni képp ku nekk ci diine lislaam rek, ñun ñëpp ñoo ci bokk doon am doon ay responsable, am ci responsabilité, am ci masuuliya. Léegi nag responsabilité yi mën naa wuute, loolu Yàlla moo ko dogal. Responsabilité yi mën naa wuute, waaye képp koo xam ne yaa ngi ci diine lislaam am nga ci responsabilité. Képp koo xam ne yaa ngi ci diine catholique am nga ci responsabilité. Képp koo xam ne yaa ngi ci yeneen diine am nga ci responsabilité. Dès l'instant que nangu nga la la cay dugal nga dugg ci rek, am nga responsabilité ci loolu. Responsabilité nag mën naa rëy, mën naa tuuti, certes mën naa bañ a tolloo. Léegi kon man li ma doon wax lan la? Te dama bëgg nit ñi xam ni man su fekkente ni réew mi am na fi kuy néewal doole kilifteef, kooku ku ma xam nga koy def, sa kaw laa jëm. Bërki démb wax naa ko ci Sunugal 24, kilifteef dama koo lëkkale sax ak ngëm Yàlla, ndax Yàlla moomu ñuy gëm nga xam ni mooy kenn, Allahu waliyu. Gis nga ak ni mu baree ay tur ak i melo, lan moo tax mu jëfandikoo ginnaaw Allahu rek mu ni waliyu, mooy kilifa. Waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaat ila nuur, mooy kilifa ñi nga xam ne dañoo gëm, dana leen génne ci lëndëm yóbbu leen ci ak leer. Loolu war nañoo laaj lan moo tax mu lëkkale ko. Kilifteef googu nag wax naa ko keroog aussi nii mooy li stabiliser Sénégal gi. Personne n'a intérêt, nga xam ne bu ñu demoon ba kenn ci amatul intérêt sax, amuñu intérêt ci néewal ko doole. Mais apparemment au Sénégal y a des gens yoo xam ni ku ci nekk ak la la tax a jóg, waaye y a ces gens yoo xam ni tamit dafa mel ni ci parparloo la ñu nekk ba finalement loolu dañoo gumba tëx lu ba booy def lu baax seen yoon nekku ci, booy wax lu baax seen yoon nekku ci, waxtu wu ci nekk ñoo ngi xool nan lañ la daaneele, nan lañ la jamee, nan lañ la kii. Loolu nag ma wax leen ni man très franchement yëngalu ma, maa ngi am naqar lool sax ak lu ma metti ci ñi nga xam ne ñoo ngi jóg ndeysaan jël seen temps ni dañ may défendre rek, dañuy wane ay ci kii mooy Ababacar Mbuub ak wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen, waaye loolu sax jaru ko, jaru ko. Li tax jaru ko mooy ni man tànn naa des ak Yàlla, loolu laa tànn, des ak Yàlla mi nga xam ne ba ma amul moo ma amal, moo may rey, moo may dekkal, taxawal ma ci benn bis jëmee fa coobareem jëm. Di seede ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki Yàlla yónni ci ñëpp. Cheikhul Xadim di sama wasila, te li aju ci moom laajuma ko kenn.
La ma ca war a xam-xam naa ko. Sama royukaay kenn la, mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Lu neex waaye na wax lu neex san ma gis nga loolu, ça me fout au pôle Nord. Lu nit di commenter rek, lu mu commenter noonu, lu nit di wax ak lu mu waxul, c'est le cadet de mes soucis. Yàlla xam na ko. Ñi ma ci ñeewante rek mooy ñi ci perte seen temps, ndeysaan sax daanaka perte temps laa koy tudde, ndax xam naa ni ay nit ñu baax lañu te mënoon nañoo dem yi defi leneen, waaye ñoo ngi jël seen ay minutes di ñëw ci réseaux sociaux yi di am lu ñuy mel ni dañ ma ci défendre, te jaru ko, jaru ko. Man nañ ma bàyyi ak sama borom bi ma bind rek. Y a de ces choses yoo xam ne si da nga dul comprendre en réalité c'est quoi le problème, c'est quoi le problème. Mbooleem d'abord ñaari précision mooy def. Mbooleem kilifa diine bu nekk ci biir réew mi, amante naa ak yow, amante ak sa njaboot. Su ma la soxlaa du ma jaar ci kenn, xam naa fa may jaar. Su ma la soxlaa xam naa fa may jaar wax ak yow. Kon bu fekkee ñoom laa doon waxal, ku ci nekk damay dem wax ak yow la may wax ak yow, ndax amul kenn ku ma ci ubal sa bunt. Mboolem kilifa diine bu nekk ci biir réew mi rek amul. Alors loolu kon ñu laf ko mele. Mais li ma doon wax, ma bëgg ci attirer seen attention, muy lu am solo, nañ ko bàyyi xel. Sénégal gii, première communication bi ma njëkk a def ci événement yi xew, ndax man maa ngi soog a dugg ci combat bi. Man li ma doon jàpp sax mooy nit ñi ni mais Babacar Mboup lan moo ko war a dugal ci combat bi, ndax moom naka jekk dafa décrier la république, dafa ni c'est une république maçonnique, dafa contre constitution bi, daf koy teg baaraam naan telle et telle chose du une constitution sénégalaise. Lan moo waral kon mu jóg tey ni nañ respecter constitution? Man je pense que ni débat bi foofu la war a nekk effectivement, parce que lu bon buñ fa naree jóge dem ci lu yées, il faut nit ñi taxaw. Te Sénégal mi ngi ci tournant wu bëgg a jóge ci li fi nekkoon ak ñëw muy ay texte, ñu dem ci bànneexu kenn nit dong nga xam ni mooy buur di bummi, ku ko neex rey, ku ko neex dekkal, moo koy tënk, ku ko neex tëj, ku ko neex tijj, ku ko neex toroxal, ku ko neex yëkkati. Loolu on ne peut pas l'accepter actuellement au 21e siècle. Loolu ñun moo ñu dugal ci combat bi, muy combat wu principe. Suñu seetaanee mais suuf si dana xat ci ñun, loolu ñun duñ ko seetaan. Li ma doon wax nag, li taxoon may wax lay préciser rek, ñëw ci appel bi, parce que waxoon naa ni live bi mënul gudd. Sénégal dañ ni nit ñi fi nekk ñëpp ñoo ko bokk. Képp ku yor carte d'identité ci sénégalais nga bokk, ku yor këyitu juddu, ku yor certificat de nationalité, passeport, mbaa nga am fi kër sax di fay lempo, comptable nga ci liñ fi taxawal. Loolu ñu fi comptable nag, ñu ni dañ koy xaajale ñaari cër, maanaam teqale ko ci temporel ak spirituel. C'est-à-dire loolu laa wax ni mooy problème. Xam nga li tax mu doon problème? Yii ñuy wax ak yii agsi yépp ay njureef la, ay meññet la, maanaam ay conséquences la, ay effet la. Mais sax du problème bi, mais la cause du problème, la source de tous nos malheurs est à chercher ci ñaari mbir yi may wax nii. Benn bi mooy boo xoolee ginnaaw nit Yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf pour mu wuutu ko. Ndax Yàlla li mu ñu wàcceel ñun diine l'islam dafa manqué? Laaj la bu ma leen di laaj, est-ce que diine ji dafa manqué? Ndax Yàlla mi nga xam ni moom mooy ku mat ki, nit nag dafa mate bi, mais Yàlla mooy ku mat ki, tànnal ñu diine joo xam ne nee na mooy diine jee mat ba noppi, ñu ne kon dafa mel ni ñun ci suñu gisin ak suñu déggin am na lu ci manqué loo xam ne dañoo war a dem jéggaani ko feneen. Loolu problème la. Xoolal Sénégal li fi nekk ci réew, ñu ne ñun ñëpp li fi ëpp ay way ngëm lañu, ay jullit lañu. Ñu ni 95% de musulmans nekk na fi, wala bu leen neexee sax ma wàññi ko 90, wala bu leen neexee 80% de musulmans. 80% de musulmans kon gëm nañu alxuraan, 80% de musulmans c'est la majorité. Gëm nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, c'est la majorité. Gëm nañu ni l'islam mooy diiney dëgg, c'est la majorité. Te gëm nañ ni l'islam diine ju mat sëkk la, gëm nañ ni alxuraan lépp dikk na ci. Waaye léegi ma laaj 80% yooyu nga xam ni gëm nañ Yàlla, gëm bis penc ba, te ci seen tur ñoom 80% yooyu ñuy majorité, te ma fàttali on est en démocratie, 80% yooyu ci seen tur la ñu daganale ne waxi Yàlla am na lu ko tiim ci réew mi. Kon wa kalimatullahi hiyal xulya dañ koy génne ci alxuraan, wala boog ñun suñu alxuraanu Sénégal nañ ko ci génne. Wa kalimatullahi hiyal xulya nañ ko ci génne. Kàddug Yàlla tiimul Tiimul lépp fii ci alxuraan, fii ci Sénégal plutôt. Lii ma lay wax ni c'est constitutionnel, te li ko waral mooy ñun 80 % de Sénégalais yi ñun ñoo seetaan. Te waxoon naa la, ku dugg ci biir l'islam rek kilifa nga ci, am nga ci responsabilité. Responsabilité yi moo tolloo. Kon képp ku dugg ci l'islam rek am nga responsabilité ci lii. Man lii laa doon wax. Li may wax nii maanaam ça nous interpelle tous. Pourquoi kenn ku ci nekk bëgg a daw sa responsabilité, bëgg ni daa am kilifa gu ñuy wax wala nang? Te man kilifa gu ma fi bëgg a waxal, dem toog ak moom, wax ak moom li ma bëgg a wax ak moom. Maanaam ñu ni kàddu gi Yàlla tiimul fii ci Sénégal gii. Lii ma lay wax c'est constitutionnel. Boo demee ci préambule bi, li ñu fi yëkkati nii ci la ñuy roote suñu mbir mooy la Déclaration universelle des droits de l'homme, la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789. Te li ci bizarre, 1789, mbokk yi, bàyyi leen xel li may wax, 1789 soo ko jëlee ajibt wa taaxut, soo ko additionné 1789 la lay jox. Ku mu neex calculer ko. Te dégg ngeen lillazina yuminuuna bil jibti wa taaxut, ñi gëm al jibt wa taaxut, additionné leen al jibt wa taaxut, ça vous donne 1789. Loolu la ñu def référence ñun ci suñu constitution, dàq alxuraan. Te loolu ça a été fait au nom du peuple sénégalais, pour le compte du peuple sénégalais, ce peuple composé majoritairement de croyants, de musulmans, nous dit-on, prenons 80 %. Lii kan moo ci amul responsabilité? Lii bu ñu demee ci kanamu Yàlla, lan lañ koy wax? Ñu ni ñu yow Yàlla, sa kàddu gi am na lu ko tiim ci biir réew mi, wala dañuy ragal nit ñeme Yàlla? Ça c'est un problème. Te man su ma koy wax, sama bopp tax may wax, parce que man sama responsabilité dafa engagé wu. Yemul ci loolu. Xoolal, dañoo daganal njaaloo ci réew mi, dañoo daganal njaaloo. Jigéen ju bëgg a jaay sa bopp, dañ naan la kaay ci turu Sénégalais yi, ñu jox la këyit wuy mandargaal lool. Te képp kuy Sénégalais, rawatina 80 % yi ma wax nii, bon, comprendre ngeen li tax ma wax 80 % quoi, damaa wàññi kii bi, pourcentage bi. 80 % de Sénégalais yi nga xam ne nee nañ ay musulman lañu wala lu ko ci seen tur la ñu daganale. Yàlla ni bu leen jege njaaloo, ñu ni ko Yàlla, li ngay wax du am fii ci Sénégal. Ñun dañuy daganal njaaloo, loi la, def nañ ko ci biir Sénégal gi. Te li tax mu am mooy ay politique ñoo ko def. Kon suñ leen seetaanee ñu def ñu lu mel nii, c'est parce que ñun responsable lañ ci aussi, parce que ñoom faluñu seen bopp, ñun ñoo leen fal, parce que ñoom joxuñu seen bopp pouvoir bi, ñun ñoo leen ko jox. Pourquoi ñu bëgg a daw débat bi? Babacar Mboup mu dund tey jii ak mu dund fii ak 50 at moo yama, ça ne pose pas de problème, parce que man lii sama satisfaction rek mooy Yàlla boole na ma ci mbindeef yi mu gën a teral. Yàlla bu wërsëgale na ma doon ab julit, Yàlla wërsëgale na ma tamit mbindeef mu Yàlla bind du tax ma parparloo. Kenn amul maqaamam, amul ku am maqaamam, kenn du ma tax a parparloo, jamais de la vie. Alors kon bu ñu daganalee njaaloo, jigéen ñi di jaay seen bopp ci réew mi, jox leen ay carte au nom du peuple sénégalais, composé majoritairement de musulmans. Ce peuple sénégalais là, jigéen ñi bu ñu jaayee seen bopp ba at mi jeex, ñu jël seeni lempo dem fay ko, ñu jox ko nit ñi, ñu koy lekkaat, muy lekk, muy alal ju riba, muy alal ju xaram. Ñu ni loolu ñun duñ ci wax. Te loolu seetaan mi askan wi seetaan ni ñoom ñoo gëm bàyyee ñi nga xam ne fi mu ne ay salaatu ala fatiha yu kenn xamul la ñuy wax, mais moo ñu ko teg parce que ñoom ñooy légiférer. Xoolal niñ dagane leen njaaloo, noonu lañ dagale leen carte ci réew mi, noonu lañ dagale naan sàngara. Lu ci ne ñu def ko au nom du peuple sénégalais, def ko ci turu askan wi, muy dox ci biir Sénégal gi. Ñun ñëpp suñu responsabilité engagé wu ci, parce que tout simplement ñun dañoo wan ginnaaw loolu. Politique kon naka la mën a bone? Ak it argumentaire bu may dégg bu woyof boo xam ne naan non, politique bi moo salte, moo tax nit ku baax du ci dugg. Lan moo tax ñu war leen a seetaan ñu bonal ko? Ndax ñoom dañ ñoo ëpp xam-xam, wala dañ ñoo gën kilifa, wala dañ ñoo ëpp engagement, wala dañ ñoo ëpp lan, wala dañ ñoo gën a bëgg réew mi ba tax ñoom ñu ngar dajjoo ko ba noppi di def seen tooxi doona yii, ñun ñu toog seetaan ne suñu yoon nekku ci? Fii laa doon waxee. Ku ko jël nag moomale ko kenn, yow yaa yàpp kilifa googa, yow yaa am problème sa bopp aussi ci am na loo doon reproché nit, dégg ay wax nga jël ko ni ko xaaral ma moomale ko diw sàngam. Ne ku xam Babacar Mboup xam ni su ma bëggoon a wax ak diw sàngam, diw sàngam lay jaar ci turam.
Mais kuy néewal doole kilifa laa wax, ku mën a doon ci àdduna, na nga xam ne da nga jàmmarloog man, parce que man kilifteef laa gëm. C'est quoi ce problème là? Alors xoolal ma ñu daganal carte lu mel ni LONASE, créé ko muy une société nationale boo xam ni kuy sénégalais bokk nga ci ñi ko moom. Te pourtant nit day taxaw ajjuma ci minbar daan ne carte baaxul. Mais imam boobu naka la mën a waxe loolu ne carte baaxul? Pourtant yow yaa ngi naan carte baaxul, te yow sa bopp la ñu taxawalee société buy carte ci biir réew mi, alal ja di ay milliards. Léeg-léeg sax nga am aw xew ñu jox la ci, léeg-léeg ñu jël ko jox ko ci ñiy julli ci jàkka ji, léeg-léeg ñu jël ko ci ay événement di ko ci dugal. Bref, ci askanu Sénégal yi ñu jël alal jooju dugal ko ci seen jiba, ñun ñëpp ñu koy lekk fi mu nekk nii. Ñun buñ dajee Yàlla, lan lañ koy wax? Responsabilité boobu ñu amoon, inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insaan innahu kana zaluman jahula. Loolu nan lañ koy def? Kon responsabilité biñ ci am ñun ñi ñëpp, lan moo tax duñ ko nangoo jël? Ensuite koo waxit, au lieu moom wax ji mu moomale ko boppam, mais da koy jéem a seet keneen ku mu koy moomale. Lan moo tax fi mu nekk nii ñun ndaw ñi toll ci suñu digg doole te xam ne lu mas a taxaw ci diine ndaw a ko taxawal, jëluñ suñu responsabilité? Ñu bëgg ni lu ñu wax ñu ni nañ xalaati mag moo xam ni la mu waroon a def ci dundam lépp def na ko. Nga bëgg ni non non non, mag ma lay waxal léegi, xaaral ma jéem ko moomale mag ma. Pour lan ñu bëgg a yëkkati mag ñi? Mais c'est regrettable ce qui est en train de se passer dans ce pays-là. Ku toll ni Yàlla ak ni mu toll ak i waxam, te Sëñ Abdou Lahad Mbacké day daa waxoon ni koo gis mu am lu ko naqari bis penc ba, ñaara ko waral: fekk lu diis gann mu woyofal ko, wala fekk lu woyof taw yu mu diisal ko. Man nag duma woyofal waxi Yàlla, duma woyofal ay santaane Yàlla. Sunu Borom moomu moo ñu xamal ni kàddu moo tiim lépp. Sénégal ñun weddi nañ ko, nee nañ sa kàddu tiimu lépp, la constitution moo ko tiim, les lois ñoo ko tiim, décret bu Macky Sall sax moo tiim kàddu Yàlla fii ci Sénégal gi. Ba noppi ngeen bëgg ñu noppi waale loolu pour lan? Yéen yéenay ñan? Pour lan ñu war a noppi waale loolu? Man bi may wax foofa tax may wax. Pour lan ñu war a noppiwaale loolu? Wa kalimatullahi al hulya, mu leer la ni Alxuraan lenn loo ci weddi, weddi nga Yàlla, weddi nga lépp. Ñun ñu taxaw ñu saxalal ñu ni am na lu féete kaw waxi Yàlla, ñu ne d'accord nañ ci. Et pourtant c'est ce qui est en train de se passer dans ce pays là depuis 60 ba léegi. Daganal fi njaaloo, daganal carte. La loterie nationale sénégalaise, ñun ñëpp ko moom. C'est une loterie nationale, amul ku yeewoo ci Sénégal te bokkoo ci ñu ko moom. Nan lañ mën a teree te ni bu leen carte? Nan lañ ko mën a teree ndaw ñi? Nan lañ ko mën a teree? Il faudrait que nit ñi ñu waxante dëgg. Nan lañ ko mën a teree ci fi mu nekk nii, alors que ñun bokk nañ ci ñi moom société bi? Kon la responsabilité incombe à surtout ñun ñi nga xam ne ñoo toll ci suñu digg doole, di ay kilifa ci diine, am responsabilité ci diine. Noonu ko yonent bi waxoon Seydina Ababakar Siddiq ni ko li ma war ci di li ma war rek moo la ci war. Kon ñun li waroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu wax ci diine ji, dañoo war a taxawu diine ji, dañoo war a taxawu réew mi aussi. Bref, loolu laa doon préciser ci ñu xam ni ñun dëgg lañu séq, dëgg lañu séq. Man nag dugal ma ci diine ji, génne ma ci, dugal ma ci murit gi, génne ma ci, yooyu véritablement waxi gone la, waxi xale la. Xale sax yaakaar naa lu wax lool, ndax sama digganteeg sama borom mi nga xam ne moom ma moom loola, képp ku cay wax, jox naa la rendez-vous bis penc ba bañ daje fa. Jox naa la rendez-vous bis penc laa la wax de, ba ñu daje ci kanam borom bi. Yi des nag bon, c'est du n'importe quoi, soxlawul sax di wax. Ñu dikk nag ci jëmmi manifestation bi suba. Ñun li ñu seq réew mi la, te hubbul watan minal liimaani. Lenn lu ci nekk man lu ma ci yëngu rek dafa am fu ma ko teg. Bëgg sa réew bokk na ci ngëm Yàlla, te réew mi ñu bokkoon dañ ni ginnaaw ñun ñëpp ñoo ko bokk te kenn ëppalewu ci sa morom. Dafa am askan wi nga xam ne moo moom, askan wee moom. Il faudrait que ñuy fàttali loolu te kenn du ko fàttali ba mu ëpp. Askan wi moom moom. Nit nag sa alal yaa koy teel sa bopp. La souveraineté appartient au peuple. Moom la njëkk a bind ci préambule constitution bi. Ginnaaw ñoo moom, dafa am cër boo xam ni Cër yu bari sax joxewuñ ko, dañ koo téyel suñu bopp. Kan moo ñuy jiite? Askan wi moo koy wax, dénkaane wuñ ko. Ci ban diir la ñuy jiite? Askan wee ko téyel boppam, dénkaane wu ko. Lii la Macky Sall jóg ni moom danañu ko xañ ci loo xam ni tegu ko fenn. Constitution bi waxaat ñu ni kon bu ñu amee lu ñu naqari, sañ nañoo génn manifester ko. Dama ni moom mi jiite te waatoon ni danaa sàmmonte ak yoon te danaa sàmm lu yoon, ginnaaw moo jalgati yoon fii. Dama la ay déclaration sax de manifestation waratu fi am, waratu fi am. Ndax kanu jiitaloon, boo duggee ci kër fekk boroom kër ga di taaxuraan ak a fecc, wax dëgg Yàlla, boo fa tereetee gone gu tàccu, dangaa yab gone ga. Moom moo jalgati yoon, moom Macky Sall, ci loo xam ni dara xewul, dara xewul. Moom président institution la, génn na def na discours, sañ naa wax ak askan wi. As gouvernement bi ñoo ngi daje, conseil des ministres am na sax, mi ngi am boobu léegi. Assemblée nationale ñoo ngi daje, lañ def ànd nañ ci ànduñu ci, mais l'essentiel mi ngi dox, amuñu benn blocage. Voté nañ fi ab loi, teg nañ fi ab commission boo xam ne Morne la, commission d'enquête parlementaire. Mais justice bi sax ñoo ngi def ba ci dégg ngeen événement yi fi xew diggante démb ak tey. La ko jiitu gis ngeen ko, conseil constitutionnel fi mu ne jël na dogalam, rectifié waat na ko sax bi mu retiré en fait la dame la Wardini, madame Wardini. Kon ban ko institution moo am problème ak diggante yenn institution? Léegi ci la créer un problème nag, moom jël dogal boo xam ni sañu koo jël ngir créer problème. Kon jox boppam cër boo xam ni joxuñu ko woon. Kon xañ nañu suñu àq ak suñu yelleef, yamu ci xotti na constitution bi, yamu ci jox boppam cër boo xam ne si amu ko. Lii nag mbajum kanam la, borom moo koy fajal boppam. Dès le départ laa leen wax ni gis nga problème bi, buñ ci xaar conseil constitutionnel, buñ ci xaar cour suprême. Damay bañ mu gudd, mais sinon danaa taxaw sax ci conseil constitutionnel boobu. Dama ni buñ ci xaar la communauté internationale. Dama ni Sénégal ñoom moom mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Nit nag su fekkente ni dafa am lu mu moom, yaafus ba nu bëgg caa jaar sàkk ba noppi jaay ko doole ba noppi tegal ko ca ak aw saaga, loolu dama ni soxlawul kenn di ko ko jooyle wala nga ko cay yërëm wala nga ko cay ñeewante. Askan wi ñoo war a fajal seen bopp. Sénégal bi mu jëlee Coupe d'Afrique bi passé wala bële passé, gis nga kenn woowul sa morom, kenn woowul sa morom. Nit ñee génneen spontanément te kenn deful déclaration, kenn wootewul, déggoo ku leen réprimer, déggoo ku leen def dara, parce que dañ doon savourer suñu victoire, ce qui est une bonne chose. Waaye léegi ñun fi mu ne bu ñu waree jógee ci république dem ci fi mu ne monarchie wala dictature, àq ak yelleef yañ amoon ñu salfaañe ko, constitution bi ñu jalgati ko, nga xam ne c'est une première. Su xisee lii jàll, président sañ na heure bu ko neexate mu ni su géntee dara rek mën naa jóg daal ni loolu mooy constitution bi, mooy loi bi, loolu jàll. Te dégg ngeen Abdou Mbow ñemewut a wax lu Macky Sall jàll àndul. Lan la wax? Dañuy waxtaan après, constitution moom nañ ko tege fale. Mais ñii c'est des criminels, ñii c'est des hors la loi, yàgg naa ko wax. Loolu nag askan wi moo ko war a fajal boppam. Gis nga na ñëpp génn, na ñëpp jógandoo comme un seul homme. Na ndaw ñi génn, na mag ñi génn. Màggatum 90 ans sax na jël aw yatam sukkootu ndànk. Ñi mënta génn ñu daje ci seeni koñ, ñi nga xam ni mën nañoo ñëw nañ ñëw ñu daje place de la nation, place de l'Obélisque, Colobane, parce que loolu constitution moo ko garantir. Doonu jaay kii tooñ ñu ba noppi, bëgg ñoo jaay doole noppi nii wan ñu nii yaa ñu ëpp fulla. Yow li ñu seqoon, contrat bi ñu seqoon, violé nga ko, luñ la dénkul woon jël nga ko ba noppi ne ñu léegi yéen amatu leen benn sañ-sañ. Te mosuñoo gis manifestation bu débordé ñu autorisé ko, encadré ko, mu débordé fii ci Sénégal, xanaa peut-être événement 94 yi. Kon na Sénégalais yi jóg jël seen responsabilité. Gis nga lii, si ça passe, c'est boo kenn ku ci nekk xam ne ci ngàllo la mu jëm. La kilifaam yee di def ca diggante ay Congo, moom lay jéem a essayer fii. Ñoom Sassou Nguesso ñoo ko digal lii, ñoo ko coaché. Gis ngeen ko, moo tax fu ne tiit na fa naan système bi kaay leen gaaw ñu waxtaan, wala sinon kon ñun dana ñàkk li ñu amoon. Il faudrait que askan wi jóg, mais pacifiquement. Damay insister nag ci aspect boobu, pacifiquement. Réew moo xam ne yaa ko war a defar, waroo ko yàq. Bu kenn sànni xeer, bu kenn sànni sax ab bant.
Soyons des modèles, nañu wane yar ak teggin ak bëgg suñu réew, waaye nag ak fulla ak fayda. Dox ndànk, daje ndànk, delluwaat ndànk, bala ñu faa jógee ñu fobeere foofu yépp, raxas ko, mën a delluwaat. Mais fii bu fi kenn di woote woote yi fitna, ñun woote wuñu loolu tey, woote wuñu ko ëllëg, parce que mbir mi fitna réglé wu ko, d'autant plus que moom fitna la bëgg. Fitna la bëgg ba mën a dem làqu ci article 52 bu constitution bi, invoqué ay pouvoir exceptionnel. Loolu buñ ko ko may, ab xeex xel moo koy def, du rëll rëll, du tell tell, du topp saw fit kese aussi. Fii ku ragal amu fi. Nit ñi koo fi mën a doon, gis nga ku la gënoon fuuf, ëpp la daraja, sut la, ëpp la maqaama, soit dem na bàmmeel wala mu dem ci kaso bi. Te loolu dong la ñu mënal nit ñi. Waaye lii suñu cër nañ ko def. Si 1 million de Sénégalais se mobilisent, dama ni la amul même le tyran, le despote bi gën a yéeme ci àdduna amul sañ-sañ sax di la sànni aw xeer, waxuma laa di la sànni lacrymogène. Kon mobilisation bi mi ngi aju ci ñun ak yéen askan bi yépp. Bu dee football la, ñëpp mobilisé wu. Bu dee leneen la loo xam ne da ngay génn yuuxoo dellu sa kër, gisoo lu mu soppi ci sa dund, ñëpp génnandoo. Mais pourquoi pas nit ñi duñu génn mobilisé wu, ñu wane ci yar ak teggiin, ci jàmm, ci dal, ni ñun réew mii ñoo ko moom. Te ñoo ngi koy rappeler, xaw ma dana wax ngoonam déet, ni moom sunu surga kese la, te surga dong la mën a doon ci réew mii. Moom nag teraanga ju nekk defal nañ ko ko, teraanga ju nekk ji nañ ko ko. Lan la ko Sénégalais yi def ba mu soxore leen nii, ba naru leen a bàyyi réew mu dal? Man moo ma jaaxal. Où se trouve le problème, Macky Sall? Lan mooy sa problème? Yow, vous êtes à pratiquement moins de 2 mois, le 3 février, nga jékki-jékki rek wëlbét daa di taxaw foo xam ni invoqué ay sañ-sañ yoo xam ne si amoo ko pour jaxase réew mi, indiwaat fitna ci réew mi, indi ak jaxasoo, nar noo yóbbu ci impasse. Lan fan nga ko teg? Yow, Sénégal ji wula lii, Macky Sall. Macky Sall, Sénégal ji wula lii. Démb nag am na ku ma woo ni ma il faut ngeen comprendre président, parce que président dafa mel ni lii muy def bëgg ko, mais dañ koo ëpp doole, yéen da ngeen ko war a jàppale, da ngeen ko war a dimbali. Macky Sall lu mu def moo ko tey. Man